Mbëggeel, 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 ay, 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 ay. Bugguma di la jooyloo, di misère neexuma, may bibi, li nga yaakaar du loolu. Bugguma di la jooyloo, say désir du ma neex, xale bi la yow, li nga yaakaar du loolu. Ndaxte man su ma génnee nga mere maa yi, ma wax téléphone nga mere maa yi, xamal ni am naa ay soppe bi, am mbokk, am di jàmm, dama leen di woo. Yenn saa yi ma seeti yow de li nga yaakaar du lool. Mbëggeel, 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 mbëggeel. Mbëggeel yaa mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex. Yaa mën a boole bambara be tukulóor, takku ma ko, takku ma ko. Jigéen la yërëm ko, waaye, waaye du ko sañ saay. Mbëggeel yaa mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex. Yaa mën a boole Badiane Faye ak Pape Ali Gueye. Takku ma ko, takku ma ko. As jigéen yërëm ko.
Ñi koy defal mënuma ko ni ma leen di def xam ngeen ko moo tax may bëggee su ma leen woowee da ngeen di teew 100% aw ma seen fay man gisuma seen taxawaay bu ma wootee ngeen wuy si ma lu ma dugg ngeen taxaw ci.